Bi jaamu seeni soxla.
Li ci yéeni kay.
Omar Bun Xataab Gueye.
Mbokk yi, ndeysaan, ñi fu ñu nekkoon ñu waa Parti démocratique sénégalais, ñoom la Walf Quotidien xëye tey jii. Nekk yu naaw say dunq di ruus fa nga jëm moo sarewul. PDS, Parti démocratique sénégalais, jiitoon réew mi ci atum 2000 ba ci 2012 ba mu daanuk tey jii jugul ba tey. PDS nag, li tax mënta jug mooy nag rang bee doxul, ndaxte rang bi ku ko jiite di Karim Wade, moom ma nga ca bitim réew bëgg a jiite Parti démocratique sénégalais. Moo tax parti bi ne tëj, demul dikkul. Assane Samb doon journaliste analyste politique na fi ak Karim Wade ñëwul, PDS moom dégg rek na la ci doy. Dun dóor, dun fay, dun àtte xeex, xuloo sax duñ ko def ci géew politique bi. PDS mu mel ni yoon wi yéex na lool, dis na lool ci ñoom ginnaaw ban jugee ci nguur gi nekk ci opposition. Seen doxanu ci opposition moom la Walf Quotidien tey ji jàngat. Ginnaaw ba mu ñëwee ci opposition fekk fa waa Parti socialiste. Waa Parti socialiste tamit, yéene kaay bi di Enquête dikk ci ñoom ne Parti socialiste moom tamit am na ñu ci wan ginnaaw Aminata Mbengue Ndiaye. Gis ni parti boobee nam ko yoree tuuf kaani la rek, dal leen sëlëm rek, waaye parti bi dara doxu ci. Serigne Mbaye Thiam ak ñi mu àndal gedd nanu Aminata Mbengue Ndiaye ak Parti socialiste ak na mu ko yoree, ndaxte danoo jàpp ni doonul bu gën. Moo tax Enquête ne fippu am na ci Parti socialiste ginnaaw Serigne Mbaye Thiam, maître Moustapha Mbaye ak ñi ñu àndal, ñoom war nañu ginnaaw Aminata Mbengue Ndiaye. Omar Sarr nekkoon ci biir Parti démocratique sénégalais, tey jii jiite mbootaayu opposition bu Sénégal. Ci yéenekaay bi di L'Observateur, moom nee na réew mi ci musiba la jëm. Lu mu yàkkul Jomaay ak Sonko ak seenu ngàmbi na da ko fàtte. Moom Omar Sarr ñi fi nekkoon ci nguuru Abdoulaye Wade, nekkoon ci nguuru Macky, wax na ci campagne ko jaayam gerte gi, dossier ASER, mbiri Mame Mbaye Niang, Ousmane Sonko, ba ci mbiri Farba Ngom. Mbiri Pape Malick Ndour la yéenekaay bi di Sud Quotidien dikk ak ñun tey jii ci dossier bi ñeel mbiri Prodac di domaine agricole communautaire. Chambre d'accusation, yéenekaay groupe Sud Communication bi ne yóbbu na Pape Malick Ndour sa kaso, moom mi jiite cadre yi APR. Moo tax ñi mu àndal ca mbootaay googule ëmb kàngamu waa APR yi, moo tax ñoom ak seeni avocat dem nañu def pourvoi en cassation ngir dogal boobile ñu neenal ko, daaneel ko. Waaye Pape daanu la gën a jege bu nu doyloo yéenekaay bi di Le Quotidien. Chambre d'accusation dafa dóor mandat de dépôt kii di Pape Malick Ndour, bëgg ñu nëbb ko jant bi. Ay avocat na déet, ànduñu ci. Tey jii leen fas yéene dem ca yoon ñu neenal loolu le. Ginnaaw contrôle judiciaire bi ñu ko dóoroon moom Pape Malick Ndour, procureur dafa sàkku ñu dindi ko na ko ràpp ci kaso bi. Moo tax waa APR jug nañ. Source aané Pape Malick Ndour kay jamonoy benn tànkam mi ngi ci kaso. Bassirou Diomaye Faye ci yéenekaay bi di Point Actu, lu waral mu fas yéene ubbil buntu opposition bi ngir ñu jege si ko. Moom Bassirou Diomaye Faye, Point Actu ne ginnaaw ndamal sunu gaynde yi, Diomaye ci ubbeeku la jëm, ànd ak opposition bi fas yéene liggéey. Ci yenn anam la ko fas yéene teg? Point Actu dellusiwaat na ci ak ñun ne Diomaye bis bu ànd ak opposition bi rek bu mu bett kenn. Réew mi Quotidien ne ginnaaw kàddu Ousmane Sonko jëme ci justice bi démb ci conseil des ministres, Bassirou Diomaye Faye mel na ni ku koy tontu justice bi ak ni mën a doxee ci réew di Sénégal. Moom Diomaye ak 4 avril atum 2026, yéenekaay bi di Le Soleil ne boobule 4 avril ca diwaanu Thiès lañ ko fas yéene defee ci atum 2026, maanaam dañ ko fas yéene toxal, jële ko Ndakaaru yóbbu ko ca diwaanu Thiès di Kajoor. Kajoor nag buñ ko waxee jëm ci bañ nooteel. Bañ nooteel googule moo jural Sénégal ay daan yu diis ginnaaw Coupe d'Afrique des Nations ak coow la fa am ak Pape Thiaw mi geddoon génnee gaynde yi. Waaye ginnaaw mujj nañ jël coupe bi. Record ne juróomi match lañ suspendre Pape Thiaw, juróomi match lañ ne Pape Thiaw du ci bokk. Ismaïla Sarr ak kii di Iliman Ndiaye, ñoom ñu daan leen ñaari match yoo xam ne duñu ko jongante. Hakimi ak Ismaïla Saybari di ay joueuru Maroc, ñoom tamit teg na leen ay daan. Naka noonu ay daan yi jëm ci wàllu xaalis boo xam ne war nañ kaa fay, jële ko ci loxoy ñaari fédération yu football du Sénégal ak Maroc. Bu dee Sénégal, yéenekaay bi di L'Info ne lu toll ci 429 millions ci kopparu CFA lan ko amande, mu fas yéene ko fay. Laas ne daan yi dis gann lanu daan équipe nationale bu Sénégal. Les Échos ne juróomi match ak 100 000 dollars lanu daan Pape Thiaw, Iliman Ndiaye ak Ismaïla Sarr, ñetti match yoo xam ne duñu ko jongante. Teg ci Fédération sénégalaise bu football war na fay lu toll ci 615 ci kopparu dollar. Yooyu le match nag, Les Échos ne jongante yi nekk ci Afrique rek la ñeel, maanaam yi CAF di amal, waaye jotewul dara ak Coupe du monde bi. Moo tax yéenekaay bi di Les Échos ne Maroc lañ bëggoon amuñu ko, mooy ñu daan Sénégal 3 buts à 0, teg ci nangu coupe bi delloowaat ko Maroc. Yéenekaay bi di Les Échos ne loolu waa Maroc bëggoon amul. Sénégal ak lu mën a xew moom mooy champion d'Afrique, maanaam moo jël Coupe d'Afrique bi. Ma ne kon lii ku mu doyul xaw ma lu lay doy. Waaw, loolu de mooy ndam li fekk si leen dóor leen, loolu ñaaw na, loolu la ñuy wax. Mu doonoon kon xibaar yi ak yéenekaay yi, Omar Bun Xattaab Gueye àndoon ci ak yéen, Adama Ndiaye ci technique bi, ci ndimbalu Famara Jeeju.